Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi yépp itam ci seenu góorgóorlu ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne ay jàmbaar yu bëgg lu baax te di ko wut taxawe woon nañ ko ci xew-xew bu mag bi ñu génn, muy Iidul Adha al Mubarak. Yal na Yàlla nangu lépp loo ca xam ne moom ci boppam moo tax. Ñu xam ne nag àdduna jeexut gannaaw bu tabaski gi jàllee. Lii mata tiit xalaat ko mooy atum lëm moom dem na manqué ci suñu dund. At ma nag su fekkee lépp lu baax la, rawatina tabaski gi ak la ca aju, lépp lu baax la, Yàlla na ko Yàlla nangu def ko ko, moom tane na. Waaye nag luñ ca defutoo nit wéy na yóbbaale ko. Faw nag bu demee fa mu jëm, Yàlla Yàllaa ko xam, danañu yóbbaale moom at mu jàll. Moo xam mu dem nettali ñanu fa xam ñépp siggiwaat, xam ne seen mbokk ci ak lu ñu mën a bokk moo jaar foofa, wala mu nettali liñ nekke woon ci at mi weesu ñépp sëgg. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne taqwallah moom lañ koy xàmmee. Taqwallah nag ci tënk bu gàtt mooy saa bu Yàlla joxoñee ab bés def lu ca mu fés ca lool, kenn du ko ca man. Waaye saa bu Yàlla joxoñee ne fee de su fa jëmit, lu foofu barab ba yàgg-yàgg kenn du ko fa mas a gis. Ngir dund nag du doon saa bu ab xew-xew jubee rek mu def lu man, yéene lu mënut, waaye bu jeexee jeex na. Déedéet, ndax muslim daa am, mu'min am. Ñu bari ci muslim lañ tàmbalee yam ca ba bañ faat, ba bañ faatoo, raw nañ ñu bari nag. Waaye ab muslim lim war a dox jëm mooy nekk mu'min dëgg-dëgg. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal. Mu'min dëgg-dëgg mooy koo xam ne xàmmewut bis yi nga xam ne dañ caa war a taxaw seetlu jëfe ci ndigalu suñu borom ak bis ba ko jiitu ak ba ca topp. Loolu mooy dëgg-dëggi mu'min. Mooy koo xam ne it fu mu toll mi ngi seetlu lu mu war a def ndax def na ko wala déet, ak lam war a bàyyi ndax bàyyi na ko, mbaa tarxiisu dugg ca wala déet. Moo tax jaamu Yàlla gu mel ni gi fi jaaroon su jàllee, mu'min dëgg moom soo ko gisee dangay mën a xam ba xam lam fi doon def, lam def ci tabaski gi nangu na, Yàlla nangu na ko wala déet. Yàlla rek ko xam. Waaye li ci nit ñi mën a xamee dara mooy kër kër jëm doon def ngir taxawee jaamu Yàlla bi, bu tabaski gi jàllee tam da koy jàll, day wéy. Loolu ku ne mën na ko xam ci boppam. Kenn ku nekk lam doon daj ba nim amee lum tabaskee te lépp di lu lew, Yàlla na rees ak jàmm, mu fas yéene lu baax lam ci doon wut lépp, mu fas yéene di ko ful. Ndax kat xamuñu ba xam dana dellusiwaat di ñu fekkam déet, waaye Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Moo tax ñu ne koo xam ne daal gannaaw tabaski, li tabaski làmboo ci ay bind yu ñu war a jàngat, muy ragal Yàlla gu wér ak nangu dogal suñu boroom ak nangoo ñàkk lépp te Yàlla tax. Foofu la tabaski jaar ba agsi ñun. Jàngat na ko ci xew-xew bi, fas yéene fii ba mu koy fekkewaat du ca teggi tànkam. Kooku moom su ko yëgee su ko yëgut, ñi ko xam ci moom ci ay jëflante mën nañoo rafet njort ci ne ak jaamu Yàlla am Yàlla nangu na ko. Waaye su fekkee bañ tabaskee ba ngoon jot, Yàlla tax mu tabaski, waaye bañ tabaskee ba ngoon jot dafa daal di sol mbubbam mu rafet dem wuy ji woote seytaane yooyu ñuy woote, ñii naan kaay leen raxasoo fii, ñii naan kaay leen ñu settalee ko fee. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal ab jullit. Dund gu neen la, mooy nen di naan, nen di naan nag ay nen day wàññiku, waaye cuuj dana yeex a am. Moo tax soxna Aïcha radiallahu anha mas naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa gis daal bu korite jàllee wala tabaski jàll wala koor jàll, ñu bari ci mag ñi damay gis ñu yëmmas rek di jooy jooy yu metti. Am na ci ñoo xam ne loo leen bett bett da nga gis màndargam jooy ci seen kanam, ndax ñoom la Yàlla di wax naan ku sàcc ëllëg danaa ko def nangam. Bañ déggee loolu ñu tàmbalee jooy. Wala mooy ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki jàdd fu ñu leen wërta jàdd loo, wala ñu naan sàngara, ndax bakkaar yooyu moo leen tiitloo ba tax ñuy jooy. Yonent bi ne ko déedéet, li leen tax di jooy mooy dañoo xamut ba xam jaamu Yàlla gu réy gii ñu bàyyi ko Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko, loolu rek la ñuy jooy. Moo tax sëñ bu mag bi nee na ci mbindam dundug nit amut fu muy dalloo, noppi naa ci lii naa dall ba ci kanam. Nee na ku ko gëmit, waxuma laa di ko def, gëm ko képp di ko yóbbaale ba faatu, bu ëllëgee gàcceeg boroom lay doon, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nee na noflaayu ab jullit, jullit mi ngi ko war a séentu rek bis buñ jegee siraat ba dugg aljanna, mu xam ne fii dutu fi génn mukk. Waaye li fekk faatoogut ba dugg aljanna, bu mu fas ci xolam mukk ne am na loo xam ne bu ca bàyyi ko daa war a dal di xaaraat, ndax ku dallu dana bari lu ko raw lool ci lu mu waroon def ci lu baax. Moo tax moom ci biir ay mbindam mu leeral ko ba mu leer naññi ca lam nekkoon, ba ku ko topp jafe-jafe nga gën a am, buñ la dendalee sa meneen moroom mu topp keneen ci ab noflaay. Dañuy dégg ñu ne sëriñ bi defar na lépp, wax nañ dëgg, ndax lu mat a def def na ko, ay nit gis ko, waaye lu mat a wax it wax na ko ñoom ñu dégg ko, waaye bàyyi woon nañu xel ñun ñi nga xam ne dañ ko fi fekk, bind na bàyyil ñu fi lan doon def te di ko wax. Dafa wax ne fi mu teg ne wutub noflaay ci àdduna gàcceeg àllaaxira lay jur, moom dafa xaaj 12 weer yi suñu borom wax ne mooy am at. 6 weer yi lam ca war, 6 weer yi lam ca war a wax. Kooku amutoon ak jot di nekk tabaski mu def ca lu baax, wala korite mu def ca lu baax, wala gàmm mu def ca lam ca war a def, wala màggal mu def ca lam ca war a def. Déedéet, ñaari juróom benn mooy am at rek. Mooy fi ñu waxee ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaai. Loolu lépp li jamonoom di xat-xat, lu ci nekk mu sëf ko ba mu des gann, teewut mu teg tànkam fa ko gaaya tegoon, mu yem ci kepp. Moo tax lu ma ciy dugal lu tuuti la, joxe misaalum sëñ bu mag bi fi mu nekkoon ak fi ñu bari nekk ci jamono ba noppi jàpp ne dañoo topp sëñ bu mag bi. Am na ku ma mas di waxal booba président Abdoulaye Wade moo fi nekk. Ma ne ko salaatu sitta bi matihi sitta tatihi batama ihtisaai, yéen da ngeen koo soppi. Mu ne déedéet. Ma ne ko ah kay, yéen 6 weer yi Sëñ Tuubaa wax ne daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa bu noppee ci farata mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 6 weer yi ci des saa bu noppee ci farata mi ngi wax nit ñi kan mooy yonent bi. Matxu bokkut ak diw mooy sa baay, diwa ko jur, diwa ko jur. Loolu xibaar la, xibaar ñi xamut yaway kan, loolu la leen di xibaar. Waaye ku ñu wax ne moo la mën a jurit, jër te yëkkati ay mbagg, ndax doonoo dara ci jur gi mu la jur, Yàllaa ko doxal rek. Nañ xool yow bi mu la juree ba noppi loo def. Moo tax sëñ bi bi muy tag mat am daax yi mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam ko doon tagge rek, loolu lañ war a xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay jikko ak aw doxalin akuk nite. 6 weer yi daal ci lay xamale yonent bi ba ne Inni bi madxi aayantu ribxi qataan wa nujxi maa al binaa. Maanaa wane gi ma koy wane ci laa dem ba tàmbalee gis li wane yonent bi njariñ sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu mu bëgg li may wut lépp wan nañ ma ne sotti na ba noppi, waaye sotti na ja taxut mu tekki laxasaayam. Ci la waxe ne nii ma koy waxee bay di tegaloo wut noonu, waaye ñoo bokk benn téere bu ñu nekk ndax mu gën a yomb. Bi mu demee ba tàmbalee xam ci sarse at mi ba mu fees dell ci noppi ci farata dem ci tagg yonent bi, wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naafilaam yi ci bari salawaatu ala nabi. Ci la demee ba tàmbalee gis lim ciy amee, mu ne Yàlla boog lakaltifaati yaa da silaati baada salaati maa thanaa'i anka raditu bika nasitu kama ganitu an il anaa'i. Tàmbalee gim gis, gim tàmbalee gis lim ciy amee, ci la ne Yàlla ne bika anka raditu bika nasitu, kenn du ko firee noonu, bika raditu la ñuy wax, anka nasitu, maanaam man fab naa la teg ca kaw te duutuma la wàcce mukk ci àdduna, waaye lu dul yow nag fàtte naa ko, ndax lee ma teg sama bët moom duutuma ko booleeg buut leneen, doy na ma sëkk. Sëñ bi ma doon waxal nag, ma ne ko noonu sëriñ bi jël emploi de temps xaaj at mi ñaari xaaj, du ci am jot wenn waxtu. Yéen da ngeen ko wëlbët, ni ngeen ko wëlbatee mooy yéen 6 weer yi da ngeen ciy jéem a gis président de la république ak gouvernement bi. Président de la république, gouvernement bi boo ko déggee mooy président, premier ministre ak ministre yi mooy gouvernement. 6 weer yi ngeen di ci jéem a gis parlement bi. Parlement booba Sénat mi ngi fi nekk ak assemblée nationale. Yaakaar naa jot du am, waaye jot googu ana lu muy jur? Toog di yaakaar loo xam ne xamoo dañ jotam de, ndax ñi ñuy gis ñaare kenn ku ci nekk day am lu ñu yaakaar ci moom. Léeg-léeg mu yor ko mosal la tuuti, léeg-léeg du ko yor te du la wan na yoruma ko, te buñ la yoruma ko doo ko gëm, ndax dangaa fab Yàlla topp teg ne fab kooko teg fa place bu Yàlla yaakaar ko. Ci laa ko doon tooñee sax ba ne ko mbay mi nga xam ne sax ku la gis na la fooy baye, léegi gëm nga ne mbay mi mënatu laa dundal, te moo ne ñi su ku suur rek ci kaw suuf mbayee ko dundal, day bay wala ku bay ñëw jox ko mu lekk. Dem nañ ba nimmi ko gi naan nimmi ko sax yenn bokk yi nekk xaw a sori, kenn ku nekk maslaa ak ñoom it dem nañ ba gëm ne loola mënatu leen a suural. Léegi daal li ñuy def mooy salaatu sita madasita yi Sëriñ Tuubaa waxoon dañ ko wëlbati, ndax loolu jàpp nañ ne nit mënu caa suur. Ah kay, ku ci suur dootoo xiif, waaye ku ca màndi dootoo mar. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal. Moo tax lu jamono yëngutu yëngutu, da ngay dégg ñu bëgg lu yomb lool. Su jamono xatee ba ñu yaakaar na ñoom mënuñ ca dara, ñu ne sëriñ bi defar na lépp, jëma junjoon léegi rek wax nañ dëgg, waaye sëriñ bi defar na lépp taxut kenn bàyyee ko, bàyyee sëriñ bi facture courant am, taxut kenn bàyyee sëriñ bi essence bi muy sol ci otoom di dem, day fexe ba am ko doxi soxlaam. Bu wéradee wala mu wéradee la it dana fexe ba yóbbu ko ci fajukaay, ñu wutal ko lañ koy wutal, mu toppatoo ko. Lu tax bàyyee ko sëriñ bi? Waaye lépp loo xam ne yaakaar naa ne mën na ko bañ a wàññi dara rek, danaan bàyyi na ko sëriñ bi, te moo ne lu yàqu moom la yàqu. Loolu yanub jullit yépp la. Moo tax Alxuraan di wax ne bàyyi leen waxtaane ña fi nekkoon naan la ma doon def def nañ ko, ñooñu wéy nañ, yéen a fi nekk léegi. Su ëllëgee duñ leen laaj la fi ñooñu nekk woon, waaye li ngeen fi nekk woon moom lañ leen di laaj yéen. Tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kanu yaamaluun. Kenn ku ci nekk jamonoom lañ koy àtteloo, moom lañ koy laaj ba xam lu mu ca waroon def def na ko wala defu ko, ak lu teewoon mu def ko. Te lu teewoon mu def ko, tontu la ñuy war a tontu suñu boroom mën naa jafe lool. Kenn du ko ne awma woon lu ma liggéeyee, kenn du ko ne awma woon fu ma waxee, kenn du ko ne awma woon lu ma demee. Moo tax Alxuraan di wax yim boole ak ñun nit ñi, Naan bu ngeen naroon a lim li leen Yàlla defal te ngeen mën caa jaar defal Yàlla seen kem kattan ba ba ngeen fiy jóge seeni baaraam des fi ne wét, su ngeen ko naroon a lim du ngeen fi jóg. In tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Waaye wa ataakum min kulli ma saaltumuhu la jëkk wax. Lu ngeen soxla rek, bu dee fu ngeen waxee ba ñëpp dégg, waxukaay am na. Su fekkee fu ngeen war a dem la, ab tànk bu gudd moo fe mooy sottal loola, demukaay léegi la gën a yomb. Su fekkee lu jiba di sottalit, loolu kenn amutut aw layam. Moo tax Yàlla na Yàlla wàññi nit ñi ci fi ñu jëm te du fa. Yàlla na Yàlla saxal ci jaar teg suñu tànk ci fi ko sëriñ bi tegoon te bañ ko boole ak dara, te bañ a geesu dara. Léeg-léeg till am joo xam ne du telli dara, waaye dana gàllankoor nit ñi, te kenn ku nekk day bàyyi ay itam dem jéem a xoole ba xam lu mu, te bu àggee fa mu dégg woon till ja fekk, bu fekkee mara dem si ku lu fa xewoon la daal, ñam xewoon ci ñëw jël nañ leen yóbbu leen, diggante dem ak dikk bi ñàkk na fi ci temps lu bari. Te sëñ bu mag bi bind na ci ab téere Masalikul Jinaan, wax lu bari ci temps, wax na ci ba ne ñi nga xam ne sax dañoo dem ba faatu, ku leen laajoon tey ana loo bëgg, loo gën a bëgg, du la wax gis kenn, waaye li muy wax moom booba ngi fi gis yonent bi, kenn du ko wax, kenn du wax gis ab saxaabi, kenn du gis wax gis ñu baax ñi, waaye li ñuy wax mooy dellu si waat àdduna lu mu gàtt gàtt, ndax tàmbali nañoo xam njariñ def lu baax, te ci àdduna rek lañ koy def. Léeg-léeg sax lenn jaaxal nit ñi, da ngay dégg ñu ne diw ñoom ñoo yore àdduna, diw ñoom ñoo yor diine. Man at ñu bari ñu ne leen ku yore àdduna moo mat a topp, ndax ku yore àdduna moo yoraale diine ji, diine àdduna la nekk, njariñul diine nag mooy feeñ àllaaxira, waaye ku yor, ku ñu bàyyee ne moo yor diine àdduna si moo yoraale diine ji. Kon ñi nga xam ne ñoo yoraale diine nañ xam ne ñoom ñoo yoraale àdduna, wala boog ñu bàyyee ko ñu yor àdduna, ñoom ñu yoraale diine ji rek, ndax fii la ñuy jullee, fii la ñuy woore, fii la ñuy natt asaka, fii la ñuy tabaskee, fii la ñuy jullee korite ak woor. Ku ñëwagul waragu ko, ku dem wàcc na ko. Kon diggante bi ñu fiy nekk bokk yi ak su néew, nañ góorgóorlu ba ku fi jóge bàyyi fi baaraam yi ne wét yoo xam ne bind nga ko ci histoire. Ni nga koy faaw nag nit bind ci histoire dara, faaw mu bind benn, mu bind lu mel ne li Sëriñ Tuubaa bind ak ñi jaar fi mu jaaroon ak ñi ko jiitu woon, aw nit ñu bari jaar ci jàll jariñu. Fu ñu koy waxtaanee ba tudd ko muy sa mbokk, nga tiitaru ca lool, ndax lépp mel na la war a mel. Waaye yàlla nañu Yàlla musal ci bàyyi fi loo xam ne tey buñ ko waxtaanee ëllëg te dañ koy waxtaanee ji rek, loolu Yàlla musal ko ci kenn. Buñ koy waxtaanee, buñ xoolee gis mbooloo mi rax ñu noppi, xam nañ ne kersa dana jib. Jëwkat yi dëgg bu jëkk daanañ def bu ñu tàmbalee jëw ne ndax cere kese kese lañ yor, waay moom lañ tiim nii. Léeg-léeg nga dégg ku dégg wax daan ne ah cere ji daa mel ne ànd naag sëb wala ànd naag nga jàng, ñu xam ne liñ bëgg a wax waxuwut, ñu ne pat. Yàlla na Yàlla dimbal nag ci ñun jaar gi ñu fi jaar ko su néew, bu ñu demee it suñuy wax kenn du bañ ko ko nettali ko ñu xamoon. Yàlla na ci Yàlla dimbali jullit yépp. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañoo yeewu. Yeewu nag mooy ku woog tànkub tubayam, woog loxoy mbubbam, dox jëm ci fu Yàlla joxoñ, yonent bi joxoñ fa, Sëriñ Tuubaa joxoñ fa. Ndax buñ ko defut it danañ jëm ci beneen joxoñ, te luy lii mën nañu caa dal. Kii mos dëgg mooy koo xam ne su aw xew jàllee, lam cay jëkk xalaat mooy ak dundam wàññiku na. Am na ñu ko fekke woon ndaw te fekke wuñ ko, seenug yaafus yóbbuwu leen. Ñi ko fekke it seenu njàmbaar bàyyiwu leen fi. Mu fas yéene moom balaa dellusiwaat mu def ca lu bari loo xam ne rawoon na ko daaw. Ndax kat waxuma la xew yi ñëw, waaye noyyi gu noon gu nit noyyi sax manqué na ci liñ fi waroon a am. Waaye kii def safaanu bu yow mooy ku ki ñu tudde ku dof dëgg, Mooy koo xam ne lu ñu wax rek mu ne loolu kenn mënu ko. Taswiif, niig niigal. Suñu ne nañ xëy, mu ne nañ xaar ba ci kanam tuuti ba ndékki. Xamul ndékki li àllaaxe lay reesam de. Suñ ne tee ñoo dem ci yor yor, mu ne tey nag ba añ fi ne fu ñuy añe ji, toog fii ba añ dara. Su dee añ ba noppi gont, mu ne tee ñoo ne ba naan kafe ngoon, fii ba naan kafe ngoon, toog di waxtaan rek, wax lu ko ñor ak lu ko jaral, lu ko jarul. Suñ naanee kafe ngoon ba noppi, mu ne tee ñoo far bàyyi ba xëy, ci xamul fu ñuy fanaane. Te loolu mooy néeg néegal. Dolliwaat ca lu ci nekk ñu ne lii dafa metti. Sëriñ Saliou ci boppam mas naa wax ne diw mënu si ko roy wala mënu si sa mel ni moom. Seytaane fi la tàmbalee, ndax nee na ku mel ne sëñ bu mag bi, ku ko roy mënu si sa mel ni moom. Yàlla moo bind te du yemale jëmmi nit ki sax, cër yi tolloowul. Mel ni diw mënta am, waaye neewoon na ku góorgóorlu jaar ca fam jaaroon mën ngaa raw ñu bari. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Waaye kenn mënu ko, kenn mënu ko moom sax boo ko déggee kooka tekki nag laxasaayam dugg ci leneen lu mu jàpp ne dana ko man, te fekk loola amul benn njariñ. Bu ëllëgee suñ ko tegalee ci kanamam, rëcc mooy am, te rëcc moom day fekk jëf weesu. Yàlla nañ ko fekkee déwén, te nañ koy fekkee déwén gën a rafet nañ ko fekkee ren, te fekk suñu borom bàyyi nañu fi, te fii ba booba it mu xiir ñu ci boppam, te musal ñu ci pakk yi nga xam ne day dogale nit ki. Te Yàlla na Yàlla dimbale it bañ tënku ci salaatu sitta bi matxi sitta, te bañ a tënku ci ki ma doon misaal léegi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.